Dañ di liggéeyal njool Màkka. Kon nag sabab bi gën a màgg ci sabab bi nga xam ne mooy secret tukki géej gi moom mi ngi noonu. Ndegam jaayante na liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tàmbalee ci at moom ba muy génn jamono dootu ca génnati. Loolu secret bu màgg la ci secret ci tukkib géej gi. Cheikh Loum Diop Dagana nee na toog naa benn bis ci kanamam, mu ne kilifa soldaar yooyu ñuy wax Leclerc, nga xam ne moo nekkoon commandant Louga, dafa nekkoon goro Merlin bi nekk gouverneur général. Nekk gi nekk gi nga xam ne gii nag Leclerc nekk na ko di goro Merlin, moo waral ay waxam nekkoon lu dégtu lu ñuy mën a nangu. Nee na nag Leclerc moom bañ ma mbañal goo xam ne gi mboolem tubaab yi moo ma ci gën a bañ nag. Nee na nanguwul ku wax ci man jàmm, nanguwul ku ko def. Ba ñu dajee daal luñ mën a wax, mu ne axrijo anni hada cheikh, génnee leen sëriñ bi wala man ma démissionné ci gouvernement français. Sëriñ Tuubaa nee na boobu fekk na Yàlla dogal na moom ne la xewoon ci Rasulullah rek mooy xew ci man. Ba ñu dajalee dajoo conseil de privé bi dajaloo, ñetti xalaat yi nga xam ne moom la gaa yi amoon ca Daaru Nadwati, moom la ñu am ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Xam nga ne yéefar yi ba ñu dajaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii dañ ne nañ ko rey, ñii ne nañ ko tëj kaso, ñii ne nañ ko génnee. Ba ñoom ñëpp ñu mujj d'accord ci ne nañ ko génnee. Sëriñ Tuubaa it wala ñooñu dañoo d'accord yoon ci nañ ko rey, moo waral mu gàddaay bàyyi Sidna Ali mu tëdd ci kaw lal ba, jàng sóoratu Yaasin ak yeneen i baat suy ko ci seeni kaw, jaar ci seen kaw jàll, te yëguñ na romb na fa. Sëriñ Tuubaa it nee na bi conseil de privé bi dajaloo, aaye jooju moom la Yàlla taaj ci seeni xel. Ñii ne nañ ko rey, ñu ne buñ ko reyee àdduna tukki, kii buñ ko reyee réew mi daañu xaru ci suñ kaw. Ñu ne nañ ko tëj, ñu ne fuñ koy tëj, ñu ne Ndar, ñu ne déedéet, ñu ne kon kër yi nit ñi daañu génn seen kër yi, taalibeem yépp dañuy ñëw dëkk si fii. Ñu ne nañ ko génnee, te seen teeg loola Leclerc xalaatoon, Yàlla def loola dal di sotti. Nee na moo waral ñett yooyu Yàlla faye na ma ko ñett. Ñii ne nañ ma rey, ñii ne nañ ma tëj, ñii ne nañ ma génnee. Nee na Yàlla faye na ma ko ñett yoo xam ne doy na ma. Nee na loola mooy lan? Bi ma daataan tukki tukki géej gi, àggoon naa ci maraatibu seyxuuxa, maqaama moo xam ne ci la sëriñ bu àgg ci Yàlla di àgg, ci gëm Yàlla ak wamatu ci ndigalam yi ak rafetal sa diine. Nee na àggoon naa ca, waaye nee na booba am na lu ma dese de, loo xam ne lii mi ngi mel ne paaka yuñ may jam, mi ngi mel ne nga jël jaasi di dagg sama cati baaraam yi. Loola moo ma dese woon. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne kamaalul iman, ngëm gu mat gi nga xam ne moom la ñuy tuddee xam Yàlla, booba dese woon na ma. Kamaalul islam, l'islam ju mat sëkk nga xam yi ñuy wax yaqiin, booba it dese na ma. Kamaalul ihsaan bi nga xam ne mooy al wusul ak dëgg dëgg ci Yàlla it, booba dese na ma. Te nee na ñett yi amee wu ma ko lu dul bi ma jaxasoog tubaab yi. Te nee na tubaab yi ku mas a jaxasoog ñoom sa ngëm rocceeku, man nag bi ma jaxasoog ñoom ca laa amee ngëm gi gën a kawe. Kon maay moom mooy safaanub gaañi. Bokk na ci secret tukki géej gi, feeñal gu suñ borom feeñal gëddëb ci Amadou Bamba ci boromam ak jagleel gu mu ko jagleel donn gu mu donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tàmbalee ci génnee gi ñu ko génnee nañ génne woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel ba mooy bi ñu déparé Kokki, bi ñu daataan ak si Louga, Sëriñ Bassirou Mbacke wax na ko ci téere bi, soldaar yi ñu yebaloon ñuy jàpp si Sëriñ Tuubaa dañoo mujj raw murid saadix yi. Bu Sëriñ Tuubaa jàppee ba noppi, bàq bi mu jàppee woon soldaar yi dañ koy xëccoo ba di ci xeexoo, kenn ku nekk di tubb di tibb di taf ci sa kanam ak di mëq bàq bi ak di ko def ci sa poos di barkeeloo, ñoom soldaar yi ko doon jàpp si. Waaw, ndax moom moo ne zulli lil fardi allazi lam yalidi walaysa mawludan ataaba xaladi, mu ne zulli lahu azala li riqaaba wa an fuadi kashafa niqaaba. Nee na Yàlla mii kenn jurul kenn, kenn juru ko, moom mi setal sama xol, moom laa toroxlul. Nee na waaye ba ma toroxlulee Yàlla ba jóge fa, ku ma tasee la dina nga toroxlu ci sama kanam. Zulli lahu azala li riqaaba wa an fuadi kashafa niqaaba. Nee na Yàlla wuññi ne muuraay gi woon ci sama xol ba may jàkkaarloog péyam ba. Loolu kii ñi jàng histoire xam nañ ne donn gum donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may loolu. Amal Hudaybiya, Urwatu ibn Mas'ud ba ko waa Quraysh yebalee, ba mu ñëwee ba dellu, lan la wax waa Quraysh? Daf ni leen man de gis naa Négiste, ñu koy wax Najaasi ci arab, gis naa Kaysar muy buuru romain yi, gis naa Kisra muy buuru Perse yi, waaye Muhammad ni ko sahabaam yi fonke, gisuma Négiste ñu fonke ko noonu, gisuma Kisra ñu fonke ko noonu, gisuma Kaysar romain yi fonke ko noonu. Muhammad moom bu dee tafli, sahabaam yi njëkkante tafli ji, bu ñandoo ñu jëf la njëkkalante ñandaxit yi, bu watoo ñu njëkkalante kawar gi, bu taflee ñu njëkkalante ko. Muhammad nitu lan la? Kon Sëriñ Tuubaa donn gum donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waral soldaar yi lii ñuy def, booba xamuñ ne ña ngay jëf jëf joo xam ne jëfi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaaba ya. Bokk na ci ni mu donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ ci biir tukkib géej gi. Biñ ko xasee ba génnee ba bato bi daw weer ba àgg Congo, xam ngeen ne bato bi moom dafa njëkk a daw ba àgg pooru Matadi ca Congo. Dem nañ ba àgg fa ak moom, soog a retourné moom indi ko Libreville. Loolu noonu la ko naar gànnaar bi binde. Bind na ca benn bayit sax, nee na ansaaniyam ti daahu nat bin xati di jumlata maa laaqaytu naxwa Matadi.
Moo waral secret bi nekkaat foofu mooy biñ ko génnee ba wóor, ba mu wóor leen ne fi ñu toll nii ma nga ca pooru Congo. Nan la tubaab yi def? Dañ ne woo leen seex yépp ñu wuy si ñu Ndar. Bañ wooyee seex yépp ñu dajale leen Ndar, dajale leen ci salle bu toll ni salle bi ngeen toog. Ñu ne bu ngeen leen dajalee bañ dajaloo rek na ngeen leen tuumaal. Bu ngeen leen tuumaalee da fekk soldaar yi taxaw ci biir, bu ñu naan tëll rek nañ leen assassiné ñoom ñëpp. Su ko defee Sëñ Tuubaa moom sànk nañ ko, seex yi bu ñu leen reyee rek taalibe yi dañuy daal di tasaaroo, kenn dootul ñemeete. Waaye bi ñu leen dugalee ci biir salle bi, bi tubaab bi ñëwee toog jàkkaarloog ñoom, dafa jékki-jékki rek tiitaange lu kenn xamul dugg ko, muy tiit ba pàllan xam yi te muy def jenn pat pat, mu jékki-jékki rek yuuxu murid di harcelé leen: génn leen sama salle bi, ku leen fi woo, lu ngeen fiy def, acca génn leen, génn leen. Bi murid yi génnee ba tasaaroo, ku nekk jàpp sa loxo morom. Waaw sa waay, lii moom doy na waar di, mbirum mu contradiction mi moom doy na waar di. Kenn ku ne man day jaaxal na ma, kenn man day jaaxal na ma. Am benn murid bu leen neen xaar leen ma wax leen man li ma gis. Giñ naa ci Yàlla ne bi ñu toogee bi tubaab bi ñëw ba toog, maa jàkkaarloog jëmmi Sëñ Tuubaa, yéreem yu weex yi mi ngi ci kaw taax mi di ñu wër di ñu tiim. Loolu moo indi woon tiitaange la nekk ci biir taax mi. Sallallahu alayhi wa sallam la doon foofu de, moo ne woon nusirtu bi ru'bi masirata shahrin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ma jubee sama noon doxu weer, Yàlla dama koy tiitalal ba génneel ma aw fitan ci moom, nga xam ne sagaru nit laa koy fekk. Kon daal foog naa ne boo ko dee seet, secret yi nekk ci biir géej gi du jeex du xaaj. Nee na inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Nee na damaa dem ba ci seen suuf sa ñoom nasaraan yëpp. Nee na xaaruma leen fii ci Sénégal, dañ maa yóbbu ma dem ba ci benn biir seen biir suuf soosee, naan leen maa ngi leen di xamal ne wóolu leen ne du ma nekk jaamu ku dul Yàlla, du ma nekk jëwriñu ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom waxoon naa ko Sénégal, waaye waxaat naa ko fii ci seen suuf si. Inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu, na ngeen wóolu ne bi annani lillahi abdun, Yàlla dong laay jaamu, xadimun li rasulillahi, rasulillahi dong laay liggéeyal. Kon moom la mu waxoon fii ba ko gaañu yóbboo foog ne dañuy jël bakkanam, fañ demee ba wéet ak moom mu ne la ma waxoon fee laay waxaat fii rek. Ma tax nee na lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanini amma yajurul balwa. Nee na ba mu àggee ci nit ñi ñuy tuddee galwa, foofee day fa la àggee ci Yàlla. Foofu tamit am na leeral tuuti. Xam nga ne Sëñ Tuubaa bu la waxee ne bi mu daataan dem ci géej gi, àggale nit ci Yàlla moo ko gën a yomb julli ñaari rakka. Mu delloo la ne ba mu demee ci biir géej gi la soog a àgg ci Yàlla. Xanaa loolu dana la jaaxal. Àgg yi ñoo warul, àgg yi ñoo waroo, jëmm yi waroo, melo yi waroo. Gaa ñi jëm ci Yàlla ñeenti xaaj lañu: saalik mujarrad, majzuub mujarrad, saalik mutadaarik bil jasbi, majzuub mutadaarik bi suluk. Saalik mujarrad mooy kan? Mooy ki jàng ba am xam-xam, doonub jullit, dem ca jàkka ja jaxasoog mbokki jullit yi, jullit bu sell ngoogu kenn du ko defub sëriñ. Bu la jàngalee ba nga xam li mu xam, demal wuti téere yu toll ne yim am te toog sa kër. Ñaareel bi mooy majzuub mujarrad, mooy ki nga xam ni ki xëcc nañ ko mu àgg fa gaañ a àgg waaye jaarul ci yoon bi. Kooku mën na laa ñaanal mu nangu, waaye kenn du jébbalu ci moom ndax jaarul ci yoon wi. Ñetteel bi kooku mooy seyxu tarbiya, mooy ki nga xam ne jàng na ba xam, jaar ci yoon wi sóobu, ñu jës bu ko xëcc ko mu àgg. Kooku boo jébbuloo ci moom dana la tarbiyaal sa ruu ba marale la pays suñ borom ba. Sëriñ bu mag a ngi noonu, waaye sëriñub dex la, am na sëriñ bu ko féete kaw, mooy sëriñub géej. Kooku mooy kan? Mooy majzuub mutadaarik bi suluk, mooy ki nga xam ne ba muy gane jamono fekk na mu àgg, mu daal di sàmmonteeg teggi nii, daal di def tëddal lii, sóobuwaat ba àggaat geneenu àgg. Sëriñ Tuubaa ngi noonu. Moom la Sëriñ Muusaa Ka nee na maqaamaati juney dooki boo ci tey foor ci sag raw nga ko làqoon te tax ti laa foor. Nee na yaa xayra maahi maha junaahi mahal misaay waxtu sabaayi. Yow farkatu bàkkaar bi, yaa ma faral jeng ak dëng, faral may mbóorental ba ma nekkee ci ngone. Ku jàng téere bi Sëñ Basiru Mbàkke bi gis la Maam Jaara nettali, da nga xam ne kooku maqaamaati juney dooki booti tey foor ci sag raw nga ko làqoon te tax ti laa foor ji Sëñ Musaa Ka wax mooy dëgg. Xam nga ne foofu rek da nga fi gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën Seydina Jibril, moo ko ëpp xam-xam, moo gën Ibrahima. Lu waral ñu ne ko wattabi millata Ibrahima hanifa? Moo gën Ibrahima, ñu ne ko toppal diine Ibrahima. Moo ëpp xam-xam Seydina Jibril, Jibril nekk maître am bi koy jàngal. Sëñ Tuubaa tamit dafa gane jamono àgg, gën a àgg way àgg ya, waaye dafa am xaanoon sunnatullahi walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Suñ borom dafa am loi bu mu tëral, kenn sañu koo violé. Moo waral moom it mu ñëw soobu jaaraat ci yoonu gaaña ba àggaat geneenu àgg, waaye àgg gam àgg bokkut ak àgg gi nga xamoon ci waa tasawuf de. Bu tukkee ci géej gi ba ñibbisi, Cheikh Sadou Abi moom nga xam ne kenn werantewul ak xutbaan yaam, sëriñ ba nga xam ne moom la bind indaaleel ko Sëñ Tuubaa, ma ngay wax naan maadinuhu ajnadtu minhu nasaara fa asbaha fi tilkal buhuri nudaara. Nee na maadinuhu, mbellum Sëñ Tuubaa moomu, nee na mbellam moomu ajnadhu minhu nasaara. Nee na nasaraan yi ñoo fekk sa mbell moomu ñu nuqee la fa.
Fa asbaha fii tilkal buhuri nu daara, ba nga demee ci biir géej gi ba dellu si, da ngaa toxoo ci nekk mbellum xaalis, waaye wurus wuy leer xat nga bi ngay ñibbisi. Wa min sadafil bahril muhiti badaa fa min tala luy lii fii al uyuun xuyaara. Nee na ci xoor ba nga nekkoon ci océan Atlantique, ñu génnee la ko, bi nga dellusee da ngaa nekk wurus wu rafet wuy leer xat woo xam ne wii ku la xool gëlëm. Ba xasee nga daataan jeex, mu ne hani an li sa diinil xaribi la si qadaa yatihu suróoran minkum wa iftixaara. Cheikh Saada bi nee na moom ndokkeelul kenn, lislaam lay ndokkeel. Nee na lislaam mi amoon jàmbaar ju mel nii tukki ba dellusiwaat indaale ji jaloore, mu ne hani an li sa diinil xaribi. Nee na lislaam jiitu mu ranke woon moom lay ndokkeel. Nee na yatihu suróoran, nee na lislaam moom bég bég na bay sigari ci ñibbisi gi nga ñibbi yow Sëñ Tuubaa, te mi ngi saataay. Kon nag loolu mooy bis bi nga xam ne moom la santaane taalibe yi di ko màggal. Nee na bis boobu lu mu bëggoon ci Yàlla ci la ko am. Moom la waxoon Sëriñ Mat Jaw Paxa ak Cheikh Balla Fally Dieng. Nee woon na leen bis bii daal saa su ñëwatee, képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, bul xeeb ginaar, bul naw gëléem, loo am nag ma ko ci rey la, sant le ma ci Yàlla, ndax lu ma bëggoon ci laa ko amee. Mooy 18 safar bii di waaj a ñëw. Bis la boo xam ne bii gaa ñu baax ñu jiitu woon day xam nañ ngëneel la, ba nee na danañ ko fekk si ci dëkkam di ko ziyaare de. Mu ne inna allazina shahidu fil ma'raki mujahidina kulla aabin mushriki liya nawaalun kulluhum yaxbitu nii fiihi wa kullun zairun li watani. Nee na gaa ñi àndoon ak njool Màkka dee ci xare ya, Yàlla jox na ma loo xam ne ñu ngi ma ciy ñeetaat ba dañ may ziyaare ci sama dëkkuwaay. Sëñ Tuubaa nee na ahlu badrin ak saxaaba ya dee woon ca toolu xare dañ koy ziyaare si fii mu nekk ci Tuubaa ngir ñeetaan guñ ko ñeetaan. Loolu li Sëñ Tuubaa ko bind. Ku ko wedd nag yaag caag, ku ko wedd yaag moom ëllëg bu ngeen tasee ci péncum Yàlla nga lijjanti ko. Sëriñ Basiru nee na tukkib géej googu bi muy ñëw, Sëñ Tuubaa xaarandiku wu ko, xalaatu ko woon ci zahir, ndax suñ borom moom mbiram dafa bari ay secret. Gaa ñi ko yóbbu tamit ñoom it jamono yooyu préparé wuñ ko woon, donte xamoon na ne dana dem moom mbir dana dal ci kawam, waaye fu ko Yàlla di jëme moom la xamutoon. Nee na bi mbir mi di agsi yóbbu ko mu daj fa lu munta misaal kenn. Nee na benn bis nit ñi toog ci kanamam di waxtaan, di nettali li mu daj ci biir géej gi, léeg-léeg taalibe yi nettali, léeg-léeg moom Sëñ Tuubaa mu nettali. Ne leen moo ne day barab sàngam barab sàngam daj naa fa nangam ak nangam. Benn taalibe jékki-jékki munu koo muñ rek mu dal di bind yuuxu, di jooy jooy yu metti. Ako Mbàkke, lii metti na, lii metti na, lii metti na. Sëñ Tuubaa ne ko shadid, walakin maazallahi min an yakuna lam yaqa. Lu metti la waaye yàlla na ma Yàlla musal ci mu bañoon maa dal de. Fa innal makanata wal huswata lati mukkintu minha ma kaanat li takuna illa bi sababin yuwaasi azamatan. Ne ko maqaama mi ma Yàlla jox ak cër bi ma am, mënu ma ko woon a am lu dul ma am nattu yu ne toll rek. Sëñ Moussa Ka waxoon na ko, la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la biir ya nga muñ nattoom ba aw ci yoonu mbër ya. Moo waral nee na kalaamu man awsan hada wa xasraja amana nii bilaa taxaw man axraja. Nee na yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo orienté biir Aws ak biir Xasraj, moo ma ne Ahmadou Bamba, bul ragal mukk gaa yi lay génnee, dëgëral sa fit te takk saw fit, bul ragal, bul terteri. Cheikh Mouloune Diop Dagana nettali na ci téeréem, nee na naar bu ñuy wax Xabal la Ibnu Bey ak Daymaan yi bokk ci bànnu Daymaan, dafa nettali nee na ab borom bàyyi soxnaam, xisa bu doy waar la, dafa wéeru ci poojub doomam ju jigéen, mu di ko firil kawaram ak di ko tànnal taq-taq yu nekk ci bopp bi. Góor gi jékki-jékki ne bëre rek fi mu tëddoon ci pooju doomam jooju, mu séen ko mu daw ba ci kaw jaww ji rek wéq tànk bi. Bi mu wéqee tànk bi ci jaww ji rek ñu dégg lu ne tal, bi mu nee tal tànk bi ne talli damm, te kenn gisul fu mu dóor tànk bi. Ñu gàddu ko yóbbu ko laxas di faj ba mu xaw a ximmaliku. Ñu ne ko lii lu mu doon? Mu ne fi ma tëdd laa seen wala yu woowu di Ahmad Ibnu Muhammad dëkk Sénégal, ña ngi ko ceene gëx ko, tubaab yi di ko génnee réewum Sénégal te dañ koo tooñ te moom lislaam lay liggéeyal. Ma jël sama tànk bi doon wéq jéng yi bëgg mu damm, moo ci la moo jéng ya dagg ci la sama tànk bi damme. Ah, xam naa ne ka ñu yóbbu mbër la, waaye kooku yéen mbër la de. Nekk ca gànnaar wéq sa tànk mu dal si ci waaxum Ndakaaru ci ay ceen, sa tànk dame ci Ndakaaru. Fa fil xaybi asraarun walillahi hikmatun. Fil xaybi asraarun walillahi hikmatun. Suñ borom am na mbir yoo xam ne ku ko natt ci xel da nga juum. Am na mbir yoo xam ne xajul ci xel de. Am na mbir yoo xam ne xajul ci xel, ngëm moo lay jàllee. Képp koo xam ne dama nee nga damay nekk benn cartésien boo xam ne lu sama xel attanul ma weddi ko, soo yóbboo nga génn ci lislaam. Alxuraan def ne alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquuna.
Bokk na ci secret géej gi, Sëriñ Tuubaa nee na: "Waxat badat mu'jizatun ta'axxarat lil Mustafa fii xurbati xad uxirat." Nee na sama tukki bi ci géej gi ay miracle Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne: "Wa hiya kawnu man tasabbabu maa fi xurbati fi man idaaya qamaa taxta lazina lam takunu maahum min al ida wa rabbu li qamaahum." Nee na képp ku bokkoon ci ñi sabab lu sama tukki ci géej gi doon sama noon, nee na ku ci bokkoon ba ba ngay faatu, ñi ci bokkutoon ñoo lay féete kaw ba saa di taxaw. Nee na loolu ci secret géej gi la, loolu lu mu doon ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: "Wa anna man tasabbabu laa yadxuluun fii rahmatillahi wa naaran yadxuluun wa annahum laysa lahum fii abadi maa lam yatubu xayra abqa kabadi." Nee na képp ku bokkoon ci ñi sabab lu sama tukki bi ci biir géej gi, nee na Yàlla nee na ma doo tàbbi ci yërmandeem ji, sawaraam wala lay tàbbal. Te nee na dara du leen ñeel lu dul coono bu leen di xaar rek. Loolu kon mooy suñu Borom tabaraka wa taala dafa nuróole tukkeem ak biographie am, mu nuróole ko ak tukkim njool Makka ak biographie Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci zahir nag ak ci baatin. Ba àgg na sax ci buñ demee yowmal xiyaamati, noonu yonent bi nañuy daje mbugal, mbugal mu ñu toll noonu si Ahmadou Bamba di dajeel. Ndax li muy tekki mooy dangaa noonoo xéewaluk suñu Borom tabaraka wa taala. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu ya laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila, ya waylata laytani lam attaxiz fulanan xalila, laqad adallani an zikri ba'da is jaani wa kana shaytanu lil insani xazula. Noonu noonu yoon njool Màkka di réccoo di màcc seen baaraam di wittax ëllëg, noonu la noonu si Ahmadou Bamba di màtt seen baaraam ëllëg di wittax de. Kon nag dafa nekk di jëmm joo xam ne li ñuy wax ne qad qalabat ruuxaaniyatuhu ala bashariyatihi, dafa dem ba spirituel am not matière am. Loolu ñuy jàng tasawuf xam nañu ko. Cheikh Abdou Wahab Sha'rani bi mu ñëwee Égypte, bi mu ñëwee Caire, capitalu Égypte, toxoo ci village ya, nekk ci benn ruq di fa jaamu boromam, di jaamu, di jaamu, ba mujj xiif jàpp ko ba jégg dayo. Waaye nee na awma lu ma lekk lu dagan, nee na mu mujj di toj donji suuf yi di ko lekk. Nee na xam naa ne lekk suuf dana lor wér gi yaram, waaye nee na yaram wu loru moo ma gënal ruugu loru. Nee na ma lekk ci suuf si sama yaram wii amuk tawat moo ma gënal ma lekk ñam boo xam ne lënt mën na caa tàbbi sama ruu gi may nettoyé gàkk. Nee na ab diir gaa ñi yëg, nit ñi yëg ne ab jaamukatu Yàllaa ngi foofu, nit ku fa romb sànni fa ay diinaar, bu ngoon jotee mu jël ci ñaari dërëm jënd ci sunguf ab lem, ndogoo ca, bàyyi fa la ca des, ku fa romb boo bëggee jël. Bu guddi jotee mu yéeg ci kaw jumaa jooju, Jaamiul Xumri, bu yéegee ci kaw di fa jaamu boromam, ba benn bis nee na fi mu yégee ne ruuxam sell na, dafa julli gee ba noppi bëgg a yéeg ci kaw jumaa ji rek, fi xolam ne, xolam ak xalaatam nekk ci kaw jumaa ji, nee na ma yëg ni ma sama ruu di xëcce, may naaw ci kaw ngelaw li ba ne tegg ci kaw jumaa ji. Loolu ku ruuxam dem ba not yaramam, waxtu woo xam ne ruu bànneex yi mu lay laaj yaa ngi ko koy xañ, dootoo lekk ba suur, dootoo naan ba mandi, dootoo nelaw ba doyle, dootoo toog ci grand place, doo nekk di waxtaane lu la neex, foo toll yaa ngi xalaat Yàlla ak di ko waxtaane, tuuti ngay lekk, tuuti ngay naan. Noonu Sëñ Tuubaa yare woon mag ñi ko toppoon, boo rek sax ci yow tur Yàlla day mujj soo bëggee teew fi barab, boo ko teewloo dëgg-dëgg da ngay xef rek nekk ca barab ba. Am taax lu mu rëy rëy, boo bëggee dugg ci taax mi da ngay teewlu biir taax mi rek xef képp nekk ci biir barab ba. Ndax xam ngeen ne ruu moom faalewul dimension, ruu moom tënkuwul ci monde de dimension bi. Ruu secret Yàlla la boo xam ne bii amul dara lu ko mën a tënk. Fu nekk mën na faa dem, lu ne mën na koo def. Gis nga Cheikh Abdou Wahab Sha'rani noonu mu waxee, noonu ko Yàlla maye mu daan wër àdduna te daawul jóg Égypte. Te nee na saa su wëree ba noppi yaram moom yëpp day metti, day mel lu nga ko doon dóor ay kuur. Te dëkk bu nekk nee na bis moo paasoon ba wàcc fa, nu naa la wax ne la barab sàngam nangam a fa nekk, garab sàngam nii la mel, te mosu faa taxaw ak tànkam, te daan toog Égypte rek di wër àdduna bi noonu. Aarifoona billaahi Yàlla may na leen kàttan googu. Kon nag not gu ruuxam not yàpp yaramam tamit ba tey secret la ci secret tukki géej gi, looloo ko mayoon dey mu mën a sànni deram boobu julli ci kaw océan Atlantique te labul ci biir ndox mi. Ndax moom da daan wax ni kullu maa laa yujaawizu dunya ilal axirati fala mubaalaata li bihi, kullu maa yafna faqat buhu sahlun. Daf daan wax waa jamono ni leen lépp lu weesul àdduna jëm alaxira faale wu ma ko. Dana leen di wax ne lépp luy jeex mbambam lu ñàkk solo la, luy gaaw a seey lay doon. Kon not gu ruu gi not yàpp yaram moo ko mënoon a may mu taxaw ci kaw ndox di ci julli. Nekkul ne jëmmi julli gi rek moom ngay yéemu, waaye fu mu toll woon, lu mu yëgoon, lu mu gisoon. Moom nee na bakkanam bu faatu moo ko gënal mu faat ndigalal Yàlla. Nee na moom yaakaarutoon genn wilaaya gu koy war a tënk, gu koy war a téye ba bu kàbbaree du lab ci biir géej gi. Moom nee na daal man sama bakkan bi faatu moo ma gënal fopp waxtu Yàlla wi jot ñu tënk ma rek ma bañ koo julli. Te xam naa ne Yàlla mi sàkk gaal gi moo sàkk géej gi, moo sàkk jéeri ji, Yàlla mi moom suuf moo moom géej. Kon naa jëfi ndigalal Yàlla ci kaw géej gi doonte damay lab. Sànni der ba cëppeelu ca, der ba ne dégg mu julli ba noppi. Kon nag bu ñu demee yowmal xiyaamati tey, pàkki suuf yépp de foo taxaw mën nga ne diw julli na fa. Te Alxuraan nee na Yawma izin tuhaddisu axbaaraha. Buñ demee bis penc, suuf lu waaye defoon ci kawam dana ko nettali. Mu ne géej gi lu waaye defoon ci kawam dana ko nettali de. Océan Atlantique bi su boobaa bu ko Yàlla ne ku mosoon a lal deram julli ci sa kaw, kan lay tudd? Ah, ku ngeen xam nga ko ñaareel? Ndax xam ngeen ñaareel ñett ñu julli ci kaw géej gi? Man de li ma jàngagun ci téere tasawuf histoire bu fi ma toll gisaguma ko ko mos a def. Moom dong laa mos a gis Yàlla jagleel ko. Kon nag ku ko Yàlla jagleel, sellalal sa diine te nettoyé sa ruux te góorgóorlu, bul bokk mukk ci ñi gën a sàggan. Sab sëriñ doonte ñam taseel jamono ñëpp dafa leen jox exemple boo xam ne bii lislaam jaral ko lu mu jaralul kenn. Ah, yow taalibe bi tal ñi nga taseel jamono yëpp da nga leen a war a wan tamit ne lislaam lim la jaral jaralu ko kenn. Bu fekkee ne yaa ngi roy Sëriñ Tuubaa, bëgg koo jox njukkalam, bëgg koo jox àqam, la ko lislaam jaraloon daf la koy jaral. Yow murit bi na nga rus moos nekk ci biir ñeneen ñu dul ay murit, nga gën faa sàggane jaamu Yàlla, gën faa néew sa xam diine, gën faa ëpp ay xeeti ndëng tekki mooy Yàlla. Loolu na nga warmaal Sëriñ Tuubaa ba bul def loolu yi. Moo tax nee na salaamati mimmaa yajurru kabada uniltuha fi hawli yamin asbada. Nee na mucc gi ma mucc ci lépp luy xëcc ay coono, maa ngi ko amee ba ma sësee ca géej ga duus si di sànni. Fa jaanil baaxi ladal buhuuri bi maa bii hustu muhuural xuuri. Nee na bett na ma ba ma nekkee ci biir géej gi, fa la ma Yàlla joxe loo xam ne ca laa laqe canu jigéenu xuurul ay ni ya nekk ci àjjana. Nee na Yàlla jox na ma seenu can ba can naa leen. Julli ci kawam ndox moom la ko suñu borom mas a jagleel ci kummalul awliya yi. Waaye bul fàtte ne saxaaba ya day jaaroon nañ ci kawam ndox, ndax moom bul fàtte ne jëfam jëpp day beesal jëfi yonent bi mbaa muy beesal jëfi saxaaba ya. Saxaaba yi bi fi yonent bi bàyyi ko, Saad ibn Abi Waqaas moo jiitu woon xare ba. Bi ñuy song si Perse yi nekkoon fii Irak, ñu ko doon wax Madain. Dañoo ñëw bu jub géej gi, ndox mi daal di fuur ba fees dell, nga xam ne ku ci xuusal sa gëléem lab. Ñu tëdd guddi nelaw, gént seen fas, seen gëléem yi di dox ak seen fas yi di dox ci kaw ndox mi. Ñu yeewu rek, Saad ibn Abi Waqaas ne dogu naa ne dañuy dox ci kaw géej gi. Ñu ne ko dox ci kaw ndox? Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko yow de yaay suñu amir, loo santaane ñu def ko. Ñu ne bismillah. Saad ibn Abi Waqaas nii la def, tey ci loxo beneen saxaaba. Lan lay wax? Zalika taqdirul azizil alimi. Ñëpp di ko wax zalika taqdirul azizil alimi la ñuy wax di dox ci kaw géej gi. Dañuy dem ba seen fas yi sonn, ñu lalal leen lu mel ne saaku, fas yi goor ci noppalu, ñu noppalu ba noppalu, daal di lalliwaat fas yi di dox ci kaw ndox mi mel na ñuy dox ci kaw suuf. Ba ñu jubee waa Madayin ñëpp dañoo daw, dañ ne ñii ay jinne lañ, ñii kenn mënut a xeex ak ñoom, ko yóbbu bàyyee leen dëkk yi. Soo jàngee Jaamiu Karamatil Awliya wala Hujjatullahi alal Alamin bu Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, da nga ca fekk loolu yi ma la wax de. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom yooyu yëpp moom defu ko woon muy miracle de, defu ko muy karaama, defu ko muy teraanga bi nga xam ne moo gën a màgg. Ndax moom nee na karaamati xattu yadi la wax. Sëriñ Tuubaa nee na karaama, miracle bi gën a rëy ci ay karaamaam, mu gën koo fonk, gënal ko ci, nee na mooy li mu bind ci loxoom. Nee na daa mujj sax moom yéem ko nu ko ko Yàlla jagleele. Kon julli ci géej géej, àggale nit ñi ci Yàlla ak li mu defar lépp, nee na loolu yéemu ko. Li ko yéem mu nekk karaamaam dëgg-dëgg mooy li mbindum loxoom yàbbi. Foofu it boo fi seetee da ngay gis rek ni mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar na weer wi, wax looy mbët, lu nekk def na ko, wax loo kéwél. Waaye moom alxuraan la def muy miracle bi gën a màgg ci ay miracle, ndax mooy jaaseem ji nga xam ne ji ci la daan wedem loo éloquent yi dàq wax ci waa Quraysh. Ndax xam na ne wax loo am mbëtt ak dox loo ak garab moom ma njabarkat bi mën na ko. Waaye secret su mel ne alxuraan nga xam ne kenn mënut a wax lu ni mel, loolu moo tëj njabarkat yi, dafa mel ne yetu yonent Yàlla Muusaa wa rek. Sëñ Tuubaa it mbindum loxoom la def muy karaamaam bi gën a màgg. Moo waral Cheikh Abdul Karim al Qushayri wax na ci Risaalatul Qushayri, nee na dafa gis benn waay buy waaxu ci kaw jaww ji di wéy, mel na kuy dox ci kaw suuf. Mu ne ko waaw yow, bi ma nilta haza, foo jaar ba am lii? Mu ne ko taraktu hawaayi li hawaahu fa saqara li hawaahu. Damaa bàyyi sama bànneex topp bànneexam, mu tàggatal ma jawwam ji fu ma neex jaar. Asan Ibnu Atiq al-Qastalaani nee na dañuy dawal seen gaal ba romb soxna soo xam ne sii mi ngi julli, sol lu gàtt, li muy jàng du alxuraan, ñu jàdd ne ko yow li ngay jàng du alxuraan, kenn du jullee nii. Mu ne jàngal leen ma lu ma war a wax. Ñu jàngal ko suuratu Faatiha, wan ko ginnaaw di dawal. Ab diir ñu dégg ku leen di yuuxu, ñu ne gee seen ndaw si di daw ci kaw ndox mi, nan leen taxaw leen fàttali ma la ngeen ma jàngaloon. La nga doon wax ba mën a daw dox ci kaw ndox kay, boo yóbboo dellu ci. Moo waral Imaamu Junaydu nee na, Imaamu Junaydu nee na wàlli yu dee na ngir mar, wàlli yu dox na ci kaw ndox mi, am ku ko gën a jege Yàlla dee ngir mar. Secret bi Yàllaa ngi noonu. Wàlli yu dee na ngir mar, wàlli yu dox na ci kawum ndox, am ku ko gën a jege Yàlla dee ci àll ba ngir mar te munta am benn guuxum ndox bu mu naan. Kon bul jàpp ne wàlli yu yi feeñal ay karaama rek Mooy ki gën a jege Yàlla. Wàllu yu mën naa nekk fii, lu dul nga woo ko mu faxasal la lu tag ci sa mbubb mi mënu ko. Boo ko woowoon ci gannaaw miir bi mënu la faa fekk. Am wàllu yoo xam ne boo nekkoon États-Unis d'Amérique woo ko fu mën la faa wuyu, te wàllu yu mënta jóge fii mu toog gën a jege Yàlla kee mën laa fekk Amérique. Kon suñ borom mbiram deesu ko xiyaas ci barab, deesu ko takk fi barab. Lu làqu la loo xam ne moo tax suñ borom ku la ko gën a xam gën la koo ragal rek. Ku la ko gën a xam gën la koo ragal, ku la ko gën a jege gën la koo wekk. Soo demee ci wàllu yu ñu tudde Ataawul Xuraasaani nee na: ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan fi buqaatin min biqaa'il ardi illa shahidat lahu yawmal qiyamati wa bakat alayhi yawma yamuutu. Kon loolu it ba tey bokk na ci secret dëgg dëgg bi waraloon Sëñ Tuubaa tukki tukkeem boobu. Nee na amul benn jaam boo xam ne teew nga fi barab boo musta teew, julli fa, sujjóot fa, jaamu fa Yàlla, barab boobu lu dul ne dana la seede yawmal xiyaamati, te boo génnee jamono daf lay jooy. Ah, kon ñaata peppi suuf ñooy jooy Sëñ Tuubaa? Ñaata barab ñoo koy jooy? Ku amoon déggu baatin ba dem Gabon, réew yi mu jaar fenn fu nekk nga taxaw fa, nga dem ba tiim géej gi xool dagg damiti dénk bato ya nga xam ne ci la duggoon, nga dégg ñu ngi sàbbal Yàlla ba tey ngir jaamu gam fa doon jaamu Yàlla. Anas Ibnu Malik nee na: ma min buqaatin yuzkaru llahu taala alayha bi salaatin aw zikrin illa iftaxarat ala ma hawlaha min al biqaa'i. Nee na amul benn barab boo xam ne bii tudd nañ fa Yàlla, moo xam dañ faa julli wala ñu zikkar fa, barab boobee day tiitaru ak di kañu di damu ca barab yëm sësa lool te kenn jaamu fa Yàlla, kenn tudd fa Yàlla. Loolu comme te kat li ko tàmbalee ci kaw suuf sii nga toogoon ba ci juróom ñaareel bi suuf lépp dañuy puukarewu ci tiim gi nga leen tiim doon jaamu Yàlla. Loolu li ciy firnde rek mooy Sëriñ Tuubaa wax na ci Jazaawu Sakoor bi, nee na ba mu àggee Gabon, keroog ba mu àggee Libreville, nee na fekk fa kuy jaamu Yàlla wala kuy sàkku Yàlla. Def na fa ab diir bu gudd, nee na gisu fa kuy sàkku Yàlla wala yoon wu jëm ci Yàlla. Weeru koor mu fa njëkk a def, nee na bu ngoon jotee léeg-léeg dana tumuranke ba lum dogoo du ko am. Léeg-léeg garab gi ko tiim lay dagg ci xob yi sàq mi wanaasu ndox moom bala koo defaat waxtu wa del si ci suba. Léeg-léeg guuxum ndox rek lay am, ndox mu ñuul kese mu guux ko bala koo defaat waxtu wa del si ci suba. Nee na ba weeru koor wa jeexee, nee na su du toon rek ni ma Yàlla xiirtal fu weer wi toll, weeru asamaan fu mu toll ma bind ko, nee na kon du ma xamante fu weer wi toll, ndax nee na Gabon ga ma nekk moom xamuñu weeru asamaan, weeru tubaab bi rek la ñuy takk. Nee na bañ àggee ca bisub korite ba, ma daldi dog sama koor, sangu, jëfe li sunna santaane, génn ca bayal ba ca ginnaaw dëkk ba, foog ne danaa gis sama mbokki jullit yi ma julleen doon. Waaye nee na ma taxaw ba jant bi yëkkati ko lu man ñetti xeej, gisuma kenn kuy julli, ndeysaan. Nee na ma daal di fas yéene kàbbar di julli, ñaari njegemaar, ay xale yu jigéen yu ndaw ñëw ba tolloog man di ma xool ba xam lu may def. Nee na ma kàbbar ñu xaqtaay ba mbëkkante, ma sujjoon ñu xaqtaay, ba ma rukkoo ñu xaqtaay, ndax moom xamuñ li may def lu mu doon, lu bees la ci ñoom. Nee na ba ma jullee ba noppi ma ne: allahumma innaka ta'lamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta, walakin lam ajid ma uaddi bihi zakatal fitri, wala wajadtu la ajidu laha masrifan. Nee na yow Yàlla, xam nga ne woor naa sa weeru koor wii ni nga ko santaane, aw ma lu ma joxe asakay muurum koor de yow Yàlla, te bu ma ko amoon tamit ku ko yeyoo ñu war koo jox amul fii ci Gabon. Kon nag maa ngi julli ci sa yonent bi, sàkk nga julli ci moom, sëlmal ci moom, barkeel ci moom, moom ñoñam ak i saxaabaam, te nga nangul ma li ma man, li ma mënul tamit nga bindal ma tuyaabaam, te nga defal ma ko muy sama asakay muurum koor. Sëñ Tuubaa nettalee loolu fii Njaareem ba noppi, Sëñ Basiru nee na Sëñ Tuubaa daf ne kiimaan a ngi noonu de, waaye am na lu ko gën a yéem. Ñu ne ko lu la gën a yéem? Mu ne xanaa li Yàlla dogal ci biir mbir mi. Ñu ne ko lu Yàlla dogal lu mu doon? Mu ne at ma jiitu at moom yi maa ngi jullee fii ci Sénégal, mbooloo maa ngi bari ci sama ginnaaw, ba kenn jotlee day yuuxu ba fa baatam yem, keneen jotlee ba fa baatam yem ngir mbooloo mu bari. Nee na ca déwén sama julli korite man dong ne cundum, kenn fex sax taxawul ci sama ginnaaw. Waaye nee na li ma sant Yàlla, keroog ba mbooloo ma baree ak keroog ba ma ne cundum wéttaleeku ma mbooloo mi, tey jiir wéetu ma, ndax Yàlla rek laay wéttalikoo fu ma nekk. Nee na loolu moom mooy kiimaan gi ko ci neex ci mbir mi. Kon nag lahu xawaariqu aadaatin yadinnu biha laysat ka dirhamil mu'ta wa dinaari. Xasidaam googu nga xam ne moom la tënkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, yéen a ngi koy jàng, secret tukkib géej gi yépp ma nga mu dëxëñ ci la xasida gi di gàtt gàtt. Wax na ci biir nee na li qaada ahla badrin usuuda man zaxsal waasi wal xasuuda yaquudu li haysu akunu.